بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon tabaarakallahu ñu ñëw ci seen deuxième partie tafsir insha Allah. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ci yi nga xam ni mooy kafaara bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi ci jiitu mooy julli yu juróom. Ñaareel ba wal jumaatu ilal jumaati, diggante ñaari ajjuma. Looloo tax julli ji ajjuma am solo. Diggante ñaari juma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day kafaara bàkkaar. Maanaam boo defee bàkkaar ajjuma bii nga def, nga ajjuma bii yow julli ji ko juma Cheikh Ibra, léegi ajjuma bii nga def ay bàkkaar ba ajjuma delsi, boo demee julli jiwaat juma, bàkkaar yi nga def ci diggante ñaari ajjuma yi dañ la koy jéggal. Waaw, wal jumaatu ilal jumaati, Sayyiduna Muhammad a ko wax. Waaye nag dafa am fooy jaar. Gis nga boo jullee ajjuma juma ba pare, boo jullee juma ba pare, bala ngaa changer sa toogaay nga jàng benn fatiha, qul huwallahu ahad juróom-ñaar, falaxi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar. Boo ko defee ba pare, boo ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, boo raayee na la wóor ne desootoo benn bàkkaar fi nga toog. Sabaan sabaan nag la yonent bi wax, sabaan sabaan, benn fatiha, juróom-ñaari xul huwallahu ahad, juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi. Moo tax al jumaatu ilal jumaati mukaffiratun lima baynahuma. Waaw, wala lima baynahunna bu la ci neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diggante ñaari ajjuma day kafaara bàkkaar boo xam ne dox na fa. Ak ban? War ramadaanu ila ramadaan. Waaw, war ramadaan ila ramadaan, weeru koor ba weeru koor. Xanaa boobu de moo ci gën a neexati moom, bàkkaaru atum Yàlla. Maanaam weeru koor gi woor nga ko ba mu jeex ni la ko Yàlla sante, waaye bi weeru koor gi jeexee ba weeru koor wii ñëw déwén def nga fi ay bàkkaar. Boo wooraatee weeru koor wii ni la ko Yàlla sante, bàkkaar yi dox ci at mi yépp Yàlla jéggal la ko. Man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni woor nga weeru koor ànd ak ngëm Yàlla, ànd ak ngëm Yàlla, waaye ànd ak sàkku yool, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jéggal na la sa bàkkaar ya nga xam ni moom moo jiitu woon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax weeru koor yukaffiru sanatal maadiya wal baaqi. Waaw, weeru koor yamu fa de. Gis nga weeru koor bu lay faral bàkkaar, bu lay faral bàkkaar, weeru koor dalay faral bàkkaaru at mi nga xam ne moom nga weesu ak at mi nga xam ne mooy ñëw. Loolu ci beneen riwaaya yonent bi wax na ko. Maanaam koor gi boo ko wooree Cheikh Ibra ba mu jeex, nga woor ko na nga ko war a wooree, at mi nekkoon ci sa kanam bi la précédé woon, bàkkaar yi nga fi def Yàlla jéggal na la ko. Waaye at mii ñëwaat sa ginnaaw at, Yàlla jéggal na la bàkkaar yi. Waaw, moo tax mu ne nag allazina mooy gaa ña nga xam ni yuminuuna bil xaybi, gëm nañ Yàlla ci kumpa, wa yuqimuuna salaata, ba pare di taxawal julli. Waaye du ñu yem ci taxawal julli nag. Ñi gëm Yàlla ñan la? Mooy ñi nga xam ni wa mimma razaqnaahum yunfiquun, mooy gaa yi nga xam ne dañuy dépenser ci li nga xam ni moom la leen Yàlla wërsëgal. Ah, bu la Yàlla wërsëgalee nag da ngay nangoo joxe. Alaaji Ibrahima Sakho dafa wax ni maanaam borom xaalis nee na naafilaam du ay ràkka, naafilaam joxe la. Borom xaalis day joxe. Boo amee xaalis da nga ciy joxe. Waaw, boo amee xaalis da nga ciy joxe. Waaye gis nga weeru koor gii tey yow da nga daan xëy ndékki, añ, reer, mais léegi reer rek ngay def, mais ndékki la ak añ la loo yaakaar da nga ko war a denc. Déedéet, Yàlla nee na xoolal ñi amul lu ñu ndogoo, amuñu lu ñu dunde, Yàlla nee na nga jël ko jox leen ko. Waaw, wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Waaw, mooy gis nga lii Alaaji Cerno mu la def débloqué 111 millions, 111 Mooy lan? Yaa kaafi. Waaw, mooy turu Yàlla woowu dëppoog yaa kaafi, mooy 111, mooy boo ko àddadee mooy 111. Moom la Alaa Cerno mu lay def ren yaa kaafi, maanaam yaa kaafi mooy yow mi nga xam ni yaa doy, yow Yàlla. 111 millions, xam nga foo ko def mu doy, moo tax mu dëppoog yaa kaafi. Tabaarakallahu, génne ko dem jëndi ay ceeb, jënd dëwlin, jënd suukar, jënd café, jënd meew, jënd lépp loo xam ne doomu aadama dina ko soxla ci weeru koor, daal di koy stocké ngir lan? Woo jaamu Yàlla yi ba nu ñëw ñu jox leen ko, ngir borom kër yi nga xam ne dañ daan xëy di tës tësi ji ba ngoon pour soog a am lu seeni famille ndogoo, nga jël ko jox leen, noppal leen ci yëngatuy weeru koor wi. Loolu mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Yàlla nee na gaa ñi nga xam ni li ma leen wërsëgal dañu koy dépenser ci yoonu Yàlla. Ñi nga xam ni ñooy liggéey ak sans domicile fixe yi, waaw, SDF yi, ñi nga xam ne sans domicile fixe, dëkkuñu fenn, kon amuñu fenn fu nu ndogoo, nga defar ay ndogu fii ci buntu TMS, fii ci buntu nu mu tuddati bi, cabinet bi. Waaw, nga defar fa ay ndogu, bâche bâche bu rëy. Waaw, ñuy segg café fii, def fii meew, mburu yi ñu def ci ginaar, tabaarakallaahu, ginaar yeeg, ku bëgg ton ñu defal la, ku bëgg leneen ñu defal la. Waaw, wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Boo amee, Yàlla bu la dénkee wërsëg, da nga koy sant. Ni ngay sante Yàlla nan la? Mooy ngay jël wërsëg wi di ko delloo ci jaamu Yàlla yi. Waaw, da ngay jël wërsëg wi di ko delloo ci jaamu Yàlla yi. Loolu mooy jaamu Yàlla. Gis nga julli, julli laa la wax, julli Cheikh Ibra, julli, koor, azaka, dem maa ko, yooyu topp Yàlla la tudd. Loolu du jaamu Yàlla de, topp Yàlla la tudd, parce que Yàllaa la ko digal, Yàllaa la ko digal. Yàllaa ni wa aqimu salaata, de leen taxawal julli, wa atu zakata, de leen joxe azaka, kutiba alaykum siyam, farataal naa ci yéen koor, walillahi ala naas hajjul bayti man istataa ilayhi sabila, teg naa ci seen ndodd ku mën a dem Màkka benn yoon nga dem ca. Kon kay loolu Yàllaa la ko digal, kon da ngaa topp Yàlla ca la mu la digal. Waaye jaamu Yàlla nag boo koy def, da nga koy def ci jaami Yàlla yi. Jaamu Yàlla da nga koy def ci jaami Yàlla yi. Waaw, gis nga Cheikh Ibra Fall radiallahu anhu nee na koo ku la raw ci jaamu Yàlla, mi ngi la raw ci jaamu Yàlla ak joxe ñam. Nee na ku la raw ci jaamu Yàlla rek mën nga koo dab ci jaamu Yàlla ak joxe ñam, mais jaamu Yàlla ak joxe ñam, Cheikh Ibra nee na ku la ci raw moom mënatoo koo dab. Waaw, wa mimma razaqnahum yunfiquun. Waaw, Yàlla nee na ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ni li ma leen dénk man Yàlla dañu koy jël di ko dépenser, di ko dépenser. Xam nga dem ci benn magasin, ñu calculer, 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 ñaata? 16 millions nga génne ci sa saak fay. Boo fayee, amul benn saako boo naan dugalal leen ma ko sama kër, amul benn bidon dawlin boo naan dugalal leen ma ko sama kër, waaye benn wala benn goro suukar booy dugal sa kër. Te gis nga li ci yéeme, Ala Ceerno Moule génne 110 millions, Prince Moule génne 500 000, la reine madame Sow génne 500 000, muy 111 millions. Maa ko fekkee, maa ko wàññi, maa ko wàññi keroog reer ba caméraman yi ñoo reer reer bépp, ah, ñoo reer reer bépp. Waaw, keroog, waaw. Mais 111 millions man maa ko wàññi, maa ko fekkee. Ba pare dem ci magasin, boo xoolee YouTube bi gis ko, borom magasin bi jaay leen, calculer, mu génne sac bi, génne millions yi mu laaj, fay ko. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Nit bu la Yàlla joxee da ngay am xolu joxe, xam ni Yàlla mi la joxe moo la gën a baax. Gis nga, xoolal wërsëg nii la, day am lu ne fii, am lu ne fii, am lu ne fii. Maanaam li ne fii, li nekk fii ko ëpp, li nekk fii, li nekk fii ko ëpp. Li ne fii nag boo ko joxewul, li ne fii du wàcc. Boo joxee li ne fii, li nekk fii mooy ñëw, li nekk fii ñëw fii, lu ko ëpp ñëw taxawaat fii. Mbir mi noonu lay demee de. Koo gis tey mu génne ngir Yàlla 50 000 francs joxe ko ngir Yàlla, bu déwénee dina mën a génne 150 000 joxe ko ngir Yàlla. Koo gis mu génne 250 000 francs joxe ko ngir Yàlla, bu déwénee dina mën a génne 1 million joxe ko ngir Yàlla. Waaw, joxe ngir Yàlla mel noonu. Yàlla nee na loo ma lebal man Yàlla ma fulal la ko.
Bu nu yaakaar ne kuy joxe ëllëg yowmal xiyaam rek la la Yàllay xaare wala sa bàmmeel. Donte wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla nee na loo leen jiitalal seen bopp ci yiw di ngeen ko fekk ci Yàlla. Waaye nag bul yaakaar ni bàmmeel rek la Yàllay xaar, Yàlla da lay fay fii ci àdduna fii, Yàlla da koy ful. Waaw, benn dërëm boo joxe xamal ni am nga 10 dërëm, 100 boo joxe am nga 1000, 1000 boo joxe am nga 10,000, boo joxee 10,000 am nga nu mu tuddati, 10,000 ba muy fukk ñaata la? 100,000. Am nga 100,000. Boo joxee 100,000 noonu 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 la ko Yàllay fule. Fii la la koy fule la ci àdduna, looloo def ren bu déwénee di nga mën a def lu ko ëpp. Waaw, kon nag ñu xam ni ñi ragal Yàlla daal mooy ñii. Yàlla nee na allazina mooy gaa ñi nga xam ni yuminuuna gëm nañu Yàlla bil xaybi ci kumpa. Waaw, gëm nañu kumpa. Wa yuqimuuna salaata di taxawal julli, du nu rate seen julli, du nu ko sàggane. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ba pare ñuy dépenser ci li nga xam ni moom la leen Yàlla dénk, li leen Yàlla wërsëgal ñu ciy dépenser. Waaw, Yàlla nag boo joxee rek mu joxaat la, waaye boo téyee lim la jox yaakaar ni Yàlla daa jeexal, Yàlla balaag la nga téye rek xam ne bis dina nga ñëw nga joxe ko. Gis nga Cheikh Ibra, xaalis pour joxe la, xaalis liggéey bi li muy metti metti metti, caméra yi li muy diis diis, visée bi li muy metti, li taxawaay bi metti lépp, boo fayee ko joxe ko dong ngay def. Am déet? Ah, da ngay dem denc, da ngay dem gas ko suul, wala da nga koy xooj lekk ko, joxe ko rek ngay def. Kon kay joxe ko fi Yàlla bëgg, da ngay joxe rek, jox ko Yàlla, jox ko Yàlla. Gis nga ba ci dundal sa famille ci jox Yàlla la bokk, ba ci dundal sa yaay. Ah, micro bi, micro bi, micro bi muy def nii moom it, ah, 3 minutes donc muy wadd. Mooy nii. Xulli. Voilà, léegi damay àggale rek. Ah, fayul, fayul, ah, fayul, ma dem. Gis nga ba ci jox say waajur, jox sa waa kër, jox say proche, loolu lépp ci dépenser sa alal ci yoonu Yàlla la bokk. Kon nag Yàlla na ñu Yàlla may xaalis bu bari, Yàlla na ñu Yàlla may wërsëg, waaye bu nu Yàlla mayee wërsëg, Yàlla na nu Yàlla may ñu mën koo joxe. Ñi ngi gërëm bu baax a baax a baax sunu caméraman tabarakallahu Cheikh Ibra, macha Allah, di gërëm Youssouf, xam naa dafa génn, di gërëm Kara, Kara itam, Kara Mbàkke, Kara Mbàkke, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom itam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Waaye di gërëm sunu PDG, sunu sëriñ Alhaaj Cerno Mule, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér ak sutura daa iman tabarakallahu. Di gërëm personnel TMS gépp, di leen jox dig daje incha Allah sunu beneen tafsir. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.